Aywa sumalahi wal adirina wal adirati fi asihil buqaati mubaraka. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, waa àddina bi yépp la nag. Man Oustaz Malick Faye maay wax ak yéen ci daara ji. Daara ji nga xam ne bañ ko soseeg léegi dem na ci 40 at, 80 ba léegi ñu ngi fii di jàngale. Léegi nag am koo xam ne dafa jógee fële rek ñëw daanu ci suñ kaw ne moom moom terrain bi. Fu nekk yóbbu nañu fa, yóbbu nañu d'escorte, yóbbu nañu police, yóbbu nañu gendarmerie, yóbbu nañu tribunal, fu ne daal yóbbu nañu fa. Te wax dëgg Yàlla, bi nga xamee ne maa ngi fi ne boobu fii ab àll la, fii kenn newu fi woon. Maanaa juróomi jaan rey nañ ko fi, daara ji rak lakk na ñee juróomi yoon yoo xam ne Yàlla suturaal nañu, dara demu ci. Ba léegi nag suñ moroomu doomu aadama moom moo tëb ne daal dafa bëgg a fay daara ji. Ah, ñu di ci di ko yëgal ñëpp nag, rawatina suñu sëriñ sëñ Muntaxa Mbàkke ak sama jawrin sëñ Jili Mbàkke mu sëñ Modou Bousso Dieng. Di ko yëgal réew mi yëpp ak madame Faye Sall mi nga xam ne mooy doktooru daara yi, mu ñëw dimbale ma ci daara ji. Ndax fi mu toll nii kat taxaw nañ ci bëgg koo nangu ci suñuy loxo, te buñ ko nangoo, ah, danañu jural coona. Te it ñi koy nangu ci suñuy loxo moomuñ ko, ndax fi lañ ñu fekk. Kenn mësu fi ñëw. Li fi ñëw ci ay nit mat na 100 nit. Ku ñëw ne maa ko moom, ku ñëw ne maa ko moom, ba kii daal mujj ci moom, moom daal moo ma yóbbu fu ne di ma sonal. Léegi nag dama bëgg réew mi yëpp dégg ma, ku ma mën a dimbale nga dimbale ma te Yàlla tax, ndax daara ji yàgg na fi. Xale yi fi doon jàngee, ñii ay mécanicien lañ, ñii ay soudeur métallique lañ, ñii ay chauffeur lañ, ñii dañoo dem di jàngale. Kon nag daara ji nekk na yarukaay yoo xam ne dañ fi yar xale yi, yar nañ fi xale yi. Wax dëgg Yàlla, kenn génnu fi di taxawaalu. Léegi nag bu fekkee ne tas nañ daara ji ci noonu, ah, danañ ñu yóbbee coono. Waaye ñun nag du tax ñu bàyyi jàngale mi. Ñun jàng jàng lañ xam, moom la ñuy def suba ngoon, dañuy jàngale, donte benn taalibe la dañ koy jàngal. Waaw, bu dee kii mbooloo it dañ koy jàngal, seetuñ ci lim bu bëri wala bu néew. Toujours daal ñun suñu waru gar ñu ngi jàngale, lu ñu ci Yàlla jox ñu jël. Du loo xam ne nag dañuy fayu kenn, amul benn taalibe boo xam ne da nga fiy jàng ñu di la fayu wala dara. Léegi nag ñu bëgg koo bëgg ñoo faagaagal ci nii nag. Léegi kilifa yi nañ ci wax, li dalee ca Macky Sall ak autorités yi, ñoom yëpp nañ ñu dimbale, bàyyil ñu suñ daara ji, ñu bàyyi ñu ñi ñuy indil ay këyit ak di ñu xoqatal ak kii. Nañ ñu bàyyi, nañ ñu bàyyi, ndax ñun doomi réew mi lañ, doomi réew mi lañ. Ñi nga xam ne sax ñëw nañ fii di ñu sonal, bokk na ci koo xam ne du doomi réew mi, waaye ki toj suñu néebale dëkku fi sax, dëkku fi, maanaam étranger la. Ñu seetaan ko mu ñëw di ñu nappaaje doomu réew mi ci te kenn waxu ci dara. Mooy jéen moo may jàppale, moo ma ciy jàppale. Léegi it am naa avocat boo xam ne moo ma ciy jàppale. Waaw, léegi daal ci loolu lañ ne. Ah, waaw. Déedéet, demee woon noonu. Maanaa moom ka mu waxat daf ne ko kii avocat Sicap laa woon, waaye léegi dootuma liggéeyatuma ci ñoom. Waaw, loolu daal wax nañ ma ko. Moom ba ma demee, moom loolu la ma wax. Moom ci gémmiñu boppam nee na ma avocat wu Sicap laa woon, waaye liggéeyatuma ak ñoom. Waaw, loolu nag moo waral maanaam moom mu ne day attaqué Sicap. Waaw, day attaqué Sicap ak beneen avocat. Am naa beneen avocat it bu ñuy wax Babou Diop. Ñu dimbale ma daal Fexe ba xale yi nekk ci toogin bu baax. Waaw. Dëkkandoor yi de xanaa ci li ñuy dimbale de mooy wàllu lekk ak naan. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ñu ciy dimbale moom. Ak képp koo xam ne walanteeru nga, maanaa lislaam ñor na la, nga mën a dimbale lislaam, xam ne lislaam soxla na tey. Li mu soxla mooy doomi tuut tànk yi lu leen aar. Léegi nag su fekkee ni maasal nañ daara ji, loolu dootu nekk loo xam ne luñ mën a aar lay doon. Waaw, loolu daal lañ ne woon nañ ko ci wax. Waaw. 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 Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Seen liggéey bi Yàlla na ko Yàlla barkeel ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fi ngeen bëgg a àgg yéen a ko xam, Yàlla na leen fa Yàlla àggale.
Rahmanir Rahim. Wadduha wal layli isa saja ma waddaka rabbuka wa ma khalla wala lakhiratu khairu laka minal lula wala sawfa yudika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka dailan faada wa wajadaka ailan faana fa amma yatiman fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadis.